Bu dat doon nit ba léegi Macky jàpp na ko bu yàgg. Waaw. Waaw, ñeme jàpp nit nag, ku mën a jàpp nit nag. Waaw, ku mën a jàpp nit war a mën a jàpp dat. Waaw, jàppal dat bi te bàyyi nit ñi. Waaw, di wax nag, dama bëgg tey ñu way benn way, mooy ñun bu ñu kenn rax ay jelmaan lañ, bu ñu kenn rax ay jelmaan lañ, bu ñu kenn rax ay jelmaan lañ, bu ñu kenn rax ay jelmaan lañ. Waaw. Gis nga Macky Sall lim def xamu ko. Bu njëkk ba ku jóge kaso dañ lay daw, mais léegi jóge kaso ñu lay siyaare ji. Macky Sall moo ko fi indi. Waaw, fii ñun ñëpp dañoo umra ji woon rek. Waaw, ku umra ji woon tàllalal sa loxo, ku umra ji woon tàllalal sa loxo. Macky ñii ñëpp yaa leen umraloo. Waaw, di leen wax nag benn témoignage boo xam ne léegi laa nuyoo Hannibal Djim, sama xel nekk ci, muy man ak Hannibal Djim ak président Ousmane Sonko. Bi ñu nekkee grève de la faim, ku nekk réanimation, man ak Hannibal ñoo bokkoon benn cabine bu ñu denc, parce que suñ lal yi ñoo jàkkaarloo woon. Président Ousmane Sonko fi mu nekkoon ak fi ñu nekk xaw naa soree tuuti, parce que ci beneen cabine bi la nekk. Mais sek sek fajar, bu jullee fajar dina soox ba ñëw ba ci mu ne: "Dimbali leen ma ngeen bàyyi grève de la faim bi ngeen di def." Ma ne ko: "Waa président, lan moo tax yow ngay xeex, ngay grève, ñun ñuy xeex grève, yow nga bëgg ñu bàyyi suñu bos, yow nga continuer sa grève?" Mu ne: "Man accepté naa man ma grève, mais bëgguma gis nit mu tëdd, ma xam ne kii sama jëmm ji moo tax mu tëdd fii. Loolu attanuma ko, sëñ Baara, dimbali leen ma ngeen bàyyi." Waaw, loolu kon da ngeen di xam ne Ousmane, kaso bu doon benn la, ñu ne kenn rek mooy tëdd kaso pour combat bi jàll, Ousmane Sonko dina ko tëddal boppam. Bu doon dee benn rek la, ñu ne kenn rek mooy dee pour combat bi jàll, Ousmane Sonko dina ko deewal boppam. Kon nañ xam ne dem nañ kaso de, mais demal nañ ko gor, xeexal nañ gor, xeexal nañ borom fit, xeexal nañ jàmbaar. Te xeex biñ xeex, ñi xeexul woon ñooy rus, waaye ñun ñi xeexoon, lu àdduna gën a dem ñuy gën a bég, parce que liñ doon xeex jar na ko, te bu démb doon tey ñu defaat ko. Wasalaam.